Amis chers internautes Dakar Live TV, nuyu nañu leen, am mbégte à chaque fois di jano ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di xibaar yi. Ñu fas yéene leen ko dégtal, waaye aussi faram fàcceel leen ko. Yooyu xibaar dañu koy dooree ak ki nga xamante ni moom mooy njiitul réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Teewoon na foofee ca New York. Militant Pastef ya nga xamante ni fekk na leen fa, ñoom amuñu mbégte wala sax gisuñu seen bopp ci na mu teewee foofee. Gannaaw loolee aussi, bu ñu ci jógee, dinañu àddu jëm ci li nga xamante ni moom moo di législative yi ñu jëm. Boobaak léegi gis nañ ay coalition ñu koy daal di officialiser, dinañu ci ñëw ak yaatal. Buñ ca jugee, dinañu àddu aussi jëm ci ki nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, gannaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di Jean Baptiste Tine, nekk ki nga xamante ni moom mooy ministre de l'Intérieur. Waaye aussi dinañu wax lu ñeel Doudou Wade mi nga xamante ni nii moo faree foofee ca PDS, daal dina yëkkati ay kàddu jëm ci ki nga xamante ni moom moo di Karim Meïssa Wade. Ci noonee aussi dinañu àddu lu jëm ci ki nga xamante ni moom moo di Mara Niass, moom aussi daal dinay def sortie ñeel li nga xamante ni moom moo di législative yi. Waaye aussi boobaak léegi ñu ci bari ñu ngi laam-laamee génnub wala sax dawub ki nga xamante ni moom mooy Doudou Ka bi nga xam ne faree na foofee ca APR. Dinañu ci ñëw bu baax a baax ak yaatal. Ci noonee aussi ñu gis ne que boobaak léegi mbëkk mi mi ngi wéy di continuer ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy doomu réew mi. Diki démb nag ñu daal di gis ne que am na ci benn pirogue boo xam ne daal dinay rek suuxaat, yóbbu ay bakkan yu bare. Dinañu ci ñëw bu baax a baax ak yaatal. Waaye aussi naqar ak tiis daal dinay rek dal suñu kaw ci ki nga xamante ni moom moo di Amadou Mahtar Mbow. Kenn dootu ko présenté, nekk ki nga xamante ni en tout cas gis nañu bu baax a baax jaloore yi nga xam ne def na ko ci langum politique. Dinañu ci ñëw bu baax a baax ak yaatal. Après rek dañuy daal di jëli li nga xamante ni moom moo di générique bi. Bu wàccee rek ñu daal di leen faram fàcceel xibaar yi nga xam ne daal dinaa leen koy dicteel. Voilà mbokku internet yi, comme ni ñu leen ko waxee, dañu koy dooree ak ki nga xamante ni moom moo di njiital réew mi, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gannaaw ba mu teewee fi nga xamante ni moom moo di ca New York pour les besoins de la 79e section de l'Assemblée générale, gis nañ ne que ñu ci bari ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di militant wu Pastef jàpp nañ ne que le président ni mu leen accueillir wala sax ni mu leen xëy na comportement bi nga xam ne daal dina koy am, ñoom amuñu ci mbégte, ndax jàpp nañ ne que waroon na rek taxaw saafonte ak ñoom bu baax a baax. Waaye gis nañ ne que dafa daal di rek yàkkamte dem fi nga xamante ni moom moo di ci siège de la mission sénégalaise foofee ca ONU. En tout cas ñoom bégguñu bu baax a baax ci comportement bi nga xam ne suñu njiital réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy def. Buñ ca jógee aussi, comme ni ñu leen ko annoncé, gis nañ ne que ñu ngi waajal li nga xamante ni moom moo di législative yi nga xam ne fas na nekk le 17 novembre bi leen ñu jëm. Ñu gis ne que boobaak léegi coalition yi ñu ngi commencé di officialiser, ndax ku ci mel ni Khalifa Ababacar Sall mi nga xam ne moo jiite Taxawu Sénégal, Anta Babacar Ngom aussi gis nañu ko mu bokkoon ci candidat yi nga xamante ni demoon na ci li nga xamante ni moom moo di élection yi. Waaye gis nañu aussi njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Moustapha Sy, waaye aussi Déthié Fall ak ñi nga xamante ni jamono ji daal dinañu officialiser bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di seen coalition pour mën a dem ci li nga xamante ni moom moo di élection yi. Bu ñu ci jógee, dinañu àddu ci ki nga xamante ni moom moo di njiital Gëm Sa Bopp, moom Bougane Gueye Dany. Ba tey ñu desandi ci législative yi, gannaaw rek ba mu yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di ministre de l'Intérieur di Jean Baptiste Tine, ndax gis nañu samedi bi lee ñu weesu, moom Jean Baptiste Tine dafa woote woon ab réunion wala sax ab waxtaan pour xool ana naka la ñuy def ba candidat yi wala sax ñu ci bari ñi nga xam ne fare nañu ci kujje gi, xool ana naka la ñuy def. Ñu ci bari nag mer ba futu la ñu fa daal di génnee, xaaruñu sax Boobee waxtaan daal di jeex, ñoom dañu rek daal di génn mer, ndax nag ki nga xam ne moom moo di Bougane, kàddu yam ca yëkkati mooy maanaam moom Jean Baptiste Tine dafa far ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy nguur, ñoo yore nguur gi jamono ji, maanaam dafa far ci waa Pastef. Moo tax mu yëkkati la yile kàddu, ndax moom Jean Baptiste Tine daal dinay rek xamle ne que am na ci yenn candidat yoo xam ne moom gis na ne que pareeguñu pour mën a dem ci li nga xamante ni moom moo di ay élection. Ci noonee, mbokku internet yi, ba tey rek dañuy daal di desandi ci li nga xamante ne nii moom moo di législative yi, ndax bokk na ci poñ yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës. Doudou Wade bu Parti démocratique sénégalais daal dinay àddu, wone mer ba futt bi nga xamante ni moom jàpp nañ ne que ki nga xamante ni moom moo di Karim Meïssa Wade, lii mu def warul woon, muy maanaam toog fa mu ne extérieur di daal di yëkkati wala sax di commandité li nga xamante ni moom moo di parti bi. Waaye aussi wax na rek lu ñeel li nga xamante ni moom moo di coalition bi nga xam ne gis nañu ko ci diggante APR, autant pour moi, ak waa PDS, ndax moom jàpp na rek ne que fi nga xamante ni foofu la ñu toll nii, amul kenn koo xamante ni moo leen fa yóbbee ku dul waa APR. Kon ñun waruñu dem di ànd ci li nga xamante ni moom moo di élection législative. Kàddu yooyu la Doudou Ka daal di yëkkati. Ci noonee ba tey ñu gis ne Mara Niass moom aussi ni ki démb ak ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon di campagne daal di ñuy génn janoo ak taskatu xibaar yi, yëkkati ay kàddu ñeel li nga xamante ni moom moo di élection législative yi nga xam ne ñu ngi ciy dem. Moom la mu wax rek mooy maanaam gis na ne que xëccoo ab poste bi ne ci réew mi mi ngi mel ni tulle ak marle, te képp koo gis rek muy yóotu wala di xëccoo ab poste, moom jàpp na ne que moom Mara, kookee di xëccoo mënul, parce que bu mënoon day toog xaar ñu daal di koy jox poste bi nga xamante ni daal dina koy am. Ci noonee aussi coow li bëri na ci ki nga xamante ni moom moo di Doudou Ka, njiital bokk fi nga xamante ni moom moo di ci APR. Boobaak léegi ñu ci bari ñu ngi laam-laame naan est-ce que génnul réew mi, ndax gis nañ ne que boobaak léegi ñi ñu dénk réew mi ñu ngi def seen ay enquête, waaye aussi dossier yu bëri daal dinañu koy jébbal yoon. Moom mu faree ci parti bi nga xamante ne ni ñoom ñoo jiite woon bile réew, waaye lépp loo xam ne tukkee na ca ci li nga xamante ni moom moo di fuite bi, ndax ñu ci bëri ñu ngi koy laam-laame, lépp loo xam ne rek tukkee na ca dinañu ci gën a ñëw ak yaatal ci yeneen i xibaar yoo xam ne dinañu janoo ak yéen. Ba tey naqar ak tiis daal di dal ci suñu kaw, muy maanaam mbëkk mi. Comme ni ñu leen ko waxee ni ki sànq, gis nañ ne que ndaw ñu ci bëri jamono ci ñu ngi rek daal di dem ci li nga xamante ni moom moo di gaal gi, maanaam émigration clandestine. Tiis nag daal di am bu baax a baax, ndax gis nañ récemment rek 30 corps dañu daal di rek teer fi nga xamante ni moom moo di ci biir réew mi. Ñu ci bëri def bilan. Bilan bi nag du lenn lu dul maanaam ci 2 semaines yi nga xamante ni daal dinañu ciy génn, gis nañ ne que am na 70 morts yoo xam ne ci mbëkk mi la ñu ñàkkee seen bakkan. Mu nekk mbir moo xam ne lu tiis la, lu metti la, waaye aussi ñu ngi di jaale rek képp koo xam ne sa doom daal dina ciy bokk, waaye aussi di jaale képp ka nga xamante ni yaa ngi ci biir réew mi. Ba tey rek naqar ak tiis daal di rek tegwaat ci suñu kaw ci ki nga xamante ni moom moo di Amadou Mahtar Mbow, nekk ki nga xamante ni en tout cas gis nañu ko mu faraloon bu baax a baax rek di fësal boppam ci langum politique bi, rawatina lu ñeel li nga xamante ni moom moo di démocratie. Bokk na ci ñi nga xamante ni à chaque fois dañu doon taxaw bu baax a baax pour démocratie boobee ñu mën ko suuxat, waaye aussi jëmbal ko bu baax a baax fii ci réewum Sénégal. Moom nag daal dinay génn àdduna niki mardi bi ci li nga xamante ni en tout cas moom moo di à l'âge de 113 ans ci la daal di génnee àdduna. Waaye aussi ci fàttali, moom directeur la woon ci li nga xamante ni moom moo di UNESCO. Moom ki nga xamante ni moom moo di Amadou Mahtar Mbow, ñu koy jaale képp koo xam ne rek sénégalais nga, waaye di ko jaale ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci langum politique bi, ndax gis nañ jaloore yi nga xam ne daal dina koy def, di ko ñaanal fa mu jëm gënal ko lool fi mu jóge. Waaye aussi les internautes de Dakar Live TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ak teewlu bi. Lii la ñu leen fas yéene woon digteel ci li nga xamante ni moom moo di li gën a fës ci xibaar yi. Di leen jaajëfal. D'ici là, portez-vous bien.